Coow li, coow li yéen a ko waral. Sama gaa ñi, wax ji benn la. Coow li, coow li yéen a ko waral. Sénégal, d'accord ngeen jigéen ñi.
Asalaamaaleykum, maa ngi gërëm ñëpp, rawatina nag waa Leer gi Jalaaw ñi xamante ne noo àndoon boobu ba léegi in la liggéey, rawatina nag Moussa Youm ak équipe am, muy waa Jalaaw TV. Waaw, ku ci mel ni Aline ak ku ci mel ni Momar, ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, di gërëm tamit élément Leer gi Jalaaw. Bu ma limee rek mën naa juum, waaye bu mën a Leer gi Jalaaw rek bàyyiwuma bépp benn membaru Leer gi Jalaaw, bàyyiwuma ko, ki ci mag ba ki ci gën a nekk xale, maa ngi lay gërëm, ndax liggéey bi tamit liggéey nañu ko, rawatina nag kii xamante ne ni moo ñu abaloon këram la si Jóob na mu tudda, muy taan Xadi Fay, waaw, ak Moussa Ndoye, ndax ñu abal la kër yombul tamit, ak bépp personne boo xamante ne foofu si ndi tax abal nañu këram rek, ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñi nga abal, c'est la première fois u gis leen, mais dem na dem ba benn instant sax bi ñu fay jóge bëgguñu woon nu jóge fa. Waaw, ngoon côté boobu rek ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di si am kontante bu rëy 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 rëy, ndax bu ñu amee sañ-sañ ba taxaw di liggéey, mën nañu wax ne suñu xel moo dal ci côté boobu, ndege yombal ga ñu ko yombal. Waaw, ngoon nag loolu sant Yàlla bu wér la, bu wér a wér a wér a wér a wér a wér. Waaw, ba tax na nag bëgg nañu nun waa Leer gi Jalaaw, yéen xam ne fi mu toll nii liggéey jot na, liggéey jot na. Waaw, waa Jalaaw TV pere nañu pour liggéey ak yéen ci bépp anam. Waaw, ngoon nag yéen góor-góorlu leen, yéen fexe comme maanaam ni ko ay Mboro di la defe, ñoom ña defe ko noonu. Mboro di dax gën dax gëm boppam rek. Waaw, ngoon ba nu gëmee nu boppa, war na noo mën a liggéey ak ñoom. Pourquoi sax ñoom ña la créé ay scénario dina ko jox nu la liggéey. Waaw, pourquoi war naa mën a nekk. Ngoon Jalaaw TV nu ngi gërëm ñëpp, li ko dale bopp ba genn, nu ngi gërëm ñëpp ak ki créé affaire bi, ñu ngi lay sant di la gërëm. Man nag fii laa mënoon a yem ci ay kàddu. Waaw, ku ci am looy wax mën ngaa wax tam lu gën a rafet li ma wax, mais gërëm naa Jalaaw TV, gërëm naa Leer gi Jalaaw, ndax Jalaaw TV ak Leer gi Jalaaw war nañu mën a liggéey, parce que bu ci nekk Jalaaw nga ci. Waaw, te Jalaaw rek moo nu ñor. Ngoon nag avec liggéey tout est possible, avec liggéey tout est possible, surtout nag, surtout, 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 surtout si liggéey bal. Wasalaam.
Waaw, jërëjëf. Moom ñu ngi lay sant di la gërëm si kàddu yu rafet yi nga wàcce.
Di gërëm, di gërëm, di gërëm, surtout nu ngi gërëm, non Rama sax wax nañu ko, mais dañuy gërëm te ñooñu bu ñu gërëmulee tooñ. Nu ngi gërëm, nu ngi gërëm ñii xamante ne ni ñooy kiliftee jigéen ñi fi nekk tey, ñu ami jëkkër, ni ñu leen mën a bàyyee ba ñu la liggéey ci Leer gi Jalaaw, ku ci mel ni Mamoudou ak Moussa Gueye, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, ak jëkkëri Faat Karam, ñu ngi lay gërëm bu baax a baax, ak ki xamante ne nii mooy Mbay Bint Alliance Dégui, ñu ngi leen di gërëm bu baax. La si Jóob sa borom kër, nu ngi koy nuyu bu baax, surtout, surtout. Waaw, Aliou Ndoye, nu ngi lay gërëm bu baax a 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 baax, ak waaw, ak Njaay Njaay jëkkër Zili, nu ngi lay gërëm bu baax, ndax tamit yéen lu ko yombalal. Bu ngeen waxoon ne du ñu ñëw, mënuñu ci dara, te ab sëy kenn du ko tëkkaale théâtre nag, ndax ab sëy jaamu Yàlla la. Waaw, donte nu danoo wax nit ñi la ree, sëy jaamu Yàlla la. Ngoon nu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax yéen ñëpp, Njaay Njaay, Mamoudou, Moussa Gueye, Dégui, ñëpp. Waaw, a fay jëkkëram Passaar, Nu ngi lay gërëm bu baax a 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 baax. Ah, nun ñi xamante ne nag nuy jabar bàyyi ñene nu ñëw, nuy jabar nu ngi ñaa gërëm, nuy jabar nu ngi leen di gërëm, Fatou Yum nu ngi leen di gërëm.
Mariétou Diouf.
Mami.
Mariétou Diouf.
Waaw, Mariétou Diouf, nu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Waaw, Aminta Faye, nu ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax. Ousmane sab congolonko, nu ngi kaa gërëm bu baax a baax a baax. Fatou Diop sab congolonko, nu ngi kaa gërëm bu baax. Adja, nu ngi laa gërëm, nu ngi lu bàyyilee Alassane Diop. Waaw, Alaaji Mbay tamit, wax dëgg Yàlla yonent bi, waaw, nu ngi laa gërëm la gërëm Caane Diop. Waaw, yoon tamit moo dëgg Yàlla dafa am solo. Waaw, nu ngi leen a gërëm ba baax a baax a baax, ndax amal nañu leen àq tamit. Waaw, mais dañu bëgg rek bu ne yi ñu ami koppar si théâtre, loolu la ñu bëgg de, ñu réussir. Waaw, ba du Leer gi Jalaaw sax yeneen ni tur gis ña jël ña mën a am def fooy falaam. Waaw, parce que théâtre si Leer gi Jalaaw mbappat la rek. U am arène bi nag moo leen u dem si maanaam yeneen yi. Waaw, ngeen gërëm, nu gërëm Yàlla nag, nu gërëm Yàlla, nan gërëm Yàlla, parce que boobu ba léegi moo nu bind, waaye nan ko gërëm Yàlla, nu ngi laa gërëm Yàlla.
Waaw. Xam naa fi ñu koy yemale prochaine fois incha Allah, bu leen wax ne bu leen raté nag, si weer koor bi lay amee quoi, ah, si Dialaw TV incha Allah. Jaa ngeen jëf. Eh, aca waay Babacar, aca déet déet yu. Allez, merci beaucoup, merci beaucoup, jaa ngeen jëfati, ba prochaine fois incha Allah.